Téye na ba sonn, yenn yi mënatu ci dara, mu commencé libérer benn benn ñuy yokku. Mais jàpp naa ne guerre bi moom dafa jeexawut. Kon nag il faut que ñu pare xam ne njëg yi moom ci kanam la jëm, day gën a yokku, ndax guerre boo xam ne ni jeexagul te sanction yi ñu teg Russie fekk dindiwuñ ko aussi, day mel ni guerre bi day continuer. Kon nag jàpp naa ne mën nañoo waajal ay njëg yu cher daal, malgré nag effort yi nga xam ne gouvernement bi nga koy def pour téye affaire yi di subventionné, mais dafa tar tar boo xam ne ni mënut a téye lépp daal.
Njëkk yi ci kanam la jëm. Léopold, ba daanaka ci ndoorteelu guerre bi la ñu ko tàmbalee wax. Tey est-ce que anticiper nañu?
Anticiper nañu, parce que defe naa ne dafa amoon benn caisse boo xam ne nii, saay bu njëgu kii bi pétrole bi yéegee, Sénégal foofu lay tibbee pour mun a matali. Léeg-léeg saay bu wàññee nag, Sénégal day profité ci loolu am loo xam ne da ko denc. Donc stock bi nga xam ne maanaam xaalis ku ñu denc la, goo xam ne wax dëgg ak Yàlla dañ koy saa su pétrole bi gënee am ampleur, dañ koy jaay jëlee di ko maanaam matali. Tey jii nag loolu stock bi su demee, xaalis googu nga xam ne moom lañ doon jël di ko def genre caisse su péréquation. Mooy maanaam fii yokk nañu, nañu yokk fii, fii wàññi nañu, nañu wàññi fii, denc. Donc loolu moo ñu dal, te fu mu nee nii du ñun rek la dal, parce que damay dégg ñoo xam ne dañoo jàpp ne que Sénégal rek la njëg yi maanaam kawe. Mais wax dëgg ak Yàlla, lu ni mel nii nguuru Sénégal mënu ko maintenir jusqu'à ay 2 ans, 3 ans. Donc le fait que ça Macky Sall déplacé wu, c'est parce que moom dafa comprendre les enjeux qui se dessinent. Xam na ne que suñu continuer nii, ce sont les pays pauvres comme ñun les pays africains, ñun ñoo ciy gën a ndólle. Te problème bi mooy lenn, mooy maanaam slogan bi nga xam ne moom la Bougane di wax très souvent, gëm sa bopp. Bu ñu gëmoon suñu bopp, peut-être duñ ci yegg si fii. Parce que am nañu pétrole, am nañu gaz, mais peut-être dafa yéex a génn, te tamit liggéey bi tamit jël yéex. Mais tamit wax dëgg ak Yàlla, Sénégal war naa mun a xool ba am li nga xam ne moo di souveraineté alimentaire am ak souveraineté boo xam ne ni lépp loo xam ne dañ koy jëfandikoo ci monde bi, te ñun ñu am ko, ñu jéem cee taxaw tamit. Su ko defee du ñu tàllal loxo kenn.
Justement, souveraineté boobule, Mansour, boobu ba tey itam ñu ngi ciy wax, waaye daanaka ci théorie lay am. Tey gis nañu ni di dem jéggaani waaye de wala dépendre ci lu bari ci yeneen réew, lu ñuy dund ci lu metti lu bari, loolu moom ko.
Samba Tall Sarr wax na ko ci link bi am diggante hydrocarbure, ndax moom expert la ci wàll boobu, ak Sénégal potentialité yi mu am sukkandiku ci ngir développer ci wàllu agriculture. Defe naa ni boo dégloo extrême bi tënk na lépp pratiquement, wax na ko. Am nañu ay ndaw yu toll ci seen doole pour mën a liggéey.
Suuf su mat.
Suuf, am nañu suuf su ko mate. Tey ma jox la benn exemple: ndaw yi nekkoon ci manifestation, boo ci génne woon ndaw ñi am désespoir, ñi yaakaaratul seen réew, ni ci nekk ay ndaw yi nekk chômeur, ku nekk nga promettre ko benn salaire périodique boo xam bu nekkul mensuel, nekk après les récoltes, pour 3 ou 4 mois ci àll bi. Mais loolu ay planification la. Chaque jour moo ma wax ko fii, muy DAC yu Macky Sall yi, muy domaine agricole communautaire. Amul idée bu géniale noonu, amul idée bu rafete noonu ci ndaw ñi mën a am liggéey. Mais ñan ñoo koy piloté? Lu toll ci 50 000 hectares wala lu ko jige, am ndox, ñu fay def pisciculture, dafa def agriculture, dafa def élevage, dafa def aviculture. Nga dajale fa ay ndaw yoo xam ne mun nañoo toog ba après les récoltes wala après écoulement wu ginaar yi ak yu mel noonu, nga soog leen a fay, dafa leen ay contrat, nga am financement boo xam ne ay milliards la. Mais loolu boo ko joxee golo bu am vision ci dëkkam, bu bëgg dëkkam nag laa wax, dina ko doxal. Malheureusement bi ma fi gisee ndaw yi nekkoon ci dag yi ñu def ay manifestation parce que fayuñu leen, ki leen jiite génn di wax di jéem a défendre, da ngay sax rus ci Sénégal, da ngay xam ñu noppee guñu pour décoller. Et pourtant dag yooyu solution la woon tey boo xam ne bu ñu ko valoriser woon, lu bëri ci quantité bi ñuy soxla ci mboq wala basi wala ceeb wala bele mun nañ ko am. À plus forte raison ISRA ñu ngi expérimenté léegi ay façon bele yoo xamante ne adopté wu ak suñu environnement, mun nañ ko bay fii. Mais fu ñu koy valoriser, bu ñu aménager benn suuf, ñi nekk ci kanam teguñu bët lu dul suuf soos, ñoom dañu ko mën a récupérer pour moom ko donc utal ko ay këyit pour di ci séentu xaalis. Mais xalaatuñu bay. Mënu am ndaw yu toll nii Sénégal am suuf, am ndoxu Lac de Guiers, boole ci foo gase 30 mètres am ndox, ba noppi di ndóol, di dépendre ci lépp loo xamante ni bi dañ koy bay. Nga koy dépendre di ko importer. Loolu nag kilifa yi la neex xadi, suñu état bi la neex, ñu dëgguwul ci démarche. Beneen bi ci des mooy, mais nañu wàññi, comme dund bi affaire bi metti na, guerre Ukraine bi répercuté wu na ci réew yi, mais ñoom nañu wàññi seen train de vie, nañu daaneel ñaari institution, ñu xool ba xam du feeñ ci dund gi. Au conseil collectivité territoriale bi, luy njëriñam? Kon moo ko xam ci yéen ak beneen këf bi xaw a dend ak moom, xaw ma nu mu tudd, te ndam si Yàlla sa jibolee ci ko jiite woon ko, xaw ma nan territorial.
Mu ngi fi de, kenn daane lu ko de. Këf ki Idrissa Seck jiite, nan la tudd? Mais ay milliards yi milliards lay coûter Sénégal. Nañu wàññi institution yi, xool wàññi seen train de vie.
Te boobu sax Idrissa Seck, avant ñu koy jox, waxoon na ni amul njëriñ.
Amul njëriñ, c'est-à-dire loolu mooy gravité benn bu nekk li nga gàddu ci ay milliards yooyu doxee. Boole ci nag ñoom ci seen bopp, seen ŋàbbin gouvernement bi, dañu wàññi seen train de vie de l'État. Kon li tegu ci askan wi, carburant bi ñuy wax nan mënta bañ a yokk, dund bi ñuy wax naan mënta bañ a yokk ndax guerre Ukraine bi si mun naa bañ a yokk, ñoom ñooy wàññi noos gi ñu noos ci kaw baadoole yi.
Xarit colonel, ci lu gàtt rek, maanaam mën nañu jël ci kaso yi ñi nga xam ne ñoo fa nekk, ñuy dem di béy, lu ñu dajale ñoom ñu béy ko, suñuy génn ñu jox leen xaalis boo xam ne daa ci génne. Loolu suñ ko defee, loolu Sénégal fu nekk dina naw, dina dañuy nawloo rek. Mais soo jëlee nit nga koy tëj kaso, di ko dundal, di ko dundal ba pare, jéemoo ko dugal ci loo xam ne di bés bu ko demee ba mën ko, su génnee dootul agressé ti, dootul defati yenn yi. Loolu daf cee baax.
Mu ngoog Léopold, ñu wax nag ci wooteeb wàllu waaye doomu Sénégal yu nekk fële ca Turquie, ñoom la leen metti mooy takk der yi nekk ci réew moomu le dañuy faral di leen di teg loxo, te am na ñett sax ci ñoom ñoo xamante ni génne nañu leen réew mi, kon dañu leen rapatrier. Di fàttali ni ci atum 2017 la Turquie régularisé woon situation ñu toll ak 1000 doomu sénégalais ak 444. Ñooñu leen nag seen titre de séjour ci bésu tey bi nga xamante ni moom la ñu nekk wala fan yi yëpp dafa jeex. Loolu moom moo indi jafe-jafe yooyu ñuy dund. Ñu ond ci ak non ko bagayee ko.
Ñenn ñi nekk ci fabrique yi, ñeneen ñi nekk ci cargo yi. Da ngay génn sa kër sax pour nga dem supermarché, boo tasante policier yi, buñ la contrôlé yoroo kayit, ñu yóbbu la. Bëri na ñu nekk ci prison yi nag instant bi moom mënu ma la ñaata nit ñoo fa nekk, mais bëri na.
Carte séjour yi nga xamante ne dañ la koy may ba pare nanguwaat ko, dañ lay jox rendez-vous, nga war a dem déposer sa kayit, fay ba pare ñu bañ laa may. Fii ñu ci bëri amoon nañ kayit, nga fay 2 ans, ñu may la un an, mu jeex, ñu nanguwaat ñu séjour.
Kayit yi Macky Sall moo ñu ko maye, 1444 personnes la. Biñ ñu ko mayee mu des 77 personnes depuis 2017. Léegi mu kale, ñu demaat fa nag gis ambassadeur, mu relancé waat ba mu amaat 600 et quelque. Man li ma si gën a jaaxal sax mooy ku ñu jox récépissé nga nekk si système bi ba pare ñu jàpp la, te police moo leen woo, ñu ñëw déposé, ñu jox leen récépissé bi ba pare ñu contrôlé leen, jàpp leen. Sénégalais yi sonn nañ fi.
Mu ngoog Mansour, ban jàngat nga am ci situation sénégalais yi li ñuy dund ca Turquie?
Na ci suñu kilifa yi def intervention. Parce que Turquie soxla na doomi sénégalais fa nekk, Sénégal aussi soxla na Turquie ci réew boo xam ne dafa nekk ci buntu développement. Suñu ndaw yi commencé nañ ko xemmem pour des fois voyager comme France ak yeneen dëkk yi ci des. Parce que dafa am benn ouverture ci wàllu koom-koom, ci wàllu yokkute. Kon defe naa ne suñu kilifa yi nañu def ay jéego waxtaan ak ñoom ci protocole bu dina leen gën a yombal seen nekk foofee ci Turquie. Même boo amul kayit aussi, rapatriement bi xaw a woyof comme France ak Italie ni mu amee ay doomu Sénégal yi fiy dund, xëy na te duñu am kayit, mais am na lu bon bon lu leen di jàppandalal ñu nekk fa comme ni mu jaaroo te du am benn problème. Bon, je pense loolu nag ci état lay dépendre pour mu def démarche boobu pour dimbalee doomu Sénégal yi nekk foofu. Xale yi nekk Turquie jàmbaar la ñu de. Ñu ngi participer bu baax ci développement au Sénégal. Maa ngi ci waxtaan ak benn économiste mu may wax transfert d'argent ak marchandise yi nga xam ni Sénégal yi nekk Turquie ñu ngi koy def ci wàllu coopération, di indi fi ay matériels yi ñuy defaree Turquie ci wàllu habillement, ci wàllu bois, ay porte ak yu mel noonu, ak wàllu porte yi am sécurité digitale yooyu noonu. C'est-à-dire am na ouverture bu am solo te ndaw yi nekk foofu ñoom ñoo expérimenté ci seen i ay relations ñëw bëgg koo tabax fii Sénégal. Donc état bi na jàpp ni du moom rek moo mën a bénéficier wu ci ñu tabax ay stade ak ay AIBD, mais doomu réew mi itam mën nañu bénéficier wu ci coopération bi dox diggante Sénégal ak Turquie. Day fekk nag ñu boole wala leen ci. Gis nga Recep Erdogan, saa buy ñëw Sénégal, minimum dina ànd ak benn nombre boo xam ne ci ay hommes d'affaires, kenn xamul nu mu toll. Bu ñu ñëwee dañuy xool ay perspectives fépp fu ñu xam ne fenêtre mën na fa ubbeeku pour ñu implanter fa pour collaborer ak waa Sénégal. Waa Sénégal ñoo leen di liggéeyal, mais dañuy soxla ay Sénégalais en même temps à l'étranger ci ñoom ñu fay liggéey. Donc loolu nag état bi faaw mu faciliter ko ay doomam pour seen nekkin Turquie mën a yomb.
Justement foofu Léopold, ñenn ñi dañuy faral di ne Sénégal seen politique migratoire moom moo des.
Politique populiste. Waaw, bon, peut-être que man dama jàpp ni suñu xoolee suñu diggante ak Turquie, on a toujours eu de très bonnes relations. Te soo gisee Turquie tamit mu basé wu ci Sénégal, c'est parce que daf ci am intérêt. Parce que aussi les grandes infrastructures yi ñuy tabax ñun ñii, léeg-léeg Turquie yi ñooy ñëw boole si seen bopp, léeg-léeg ñu jox leen ay yenn infrastructures yu ñu war a tabax. Donc il y a de très bonnes relations. Mais léegi li ci des mooy, defe naa diggante président ak président la. Macky Sall moo war a mun a xana.